Waaw, solo si li ñu fi dajale rek mooy li fi dajale askan wi, dajaleen fi autorité administrative yi ak autorité municipale yi fi teewoon, ndaxte li ñu doon waxtaanee dafa nekk problème bu crucial te mu nekk wàllu ndox, mu nekk loo xam ne dafa nekk genn wàllu dundu doomu aadama. Donc waa Mboro amul ci ay jafe-jafe lu yàgg depuis arrivée Aquatech ba tey. Waa Mboro dañ koy dund ak méttit ak naqar ak ay coono, te kenn tegu leen ko dul société bi fi nekkoon nga xam ne moo nekk Aquatech. Ginnaaw ci loolu, le mouvement bi nga xam ne moo tudd Aquatech dégage, bëgg Aquatech génn fii complètement, ñoom ñoo taxawoon tey doon xeex ba nangu seen ay caabi pour uniquement gérer ko seen bopp, parce que ni ñu ko daan gérer avant l'arrivée de l'Aquatech jàppoon nañ ni baax na. Te bi ñu ko jëlee aussi, képp ku fi nekkoon ko nga xam ne da nga bokkoon ci gestion bu njëkk ba dañ jàppoon ni baax na, woo nañ la xamal la ni kat gestion bi lañ bëgg ngeen yor ko, ba plombier yi, releveurs yi, les conducteurs, ils sont tous sur place en train de travailler, di liggéey. Ndax lan? Parce que Aquatech, lu mouvement Aquatech dégage ñëwul pour pousse Aquatech pour toog, mais dafa ñëw pour delloo Mboro ci jàmm ak ca la nga xam ne la ñu xamoon te mooy Mboro ndox mi di daw partout, ku nekk mën koo gis. Donc loolu nag moo nekk li nga xam ne ma lañ fi daje woon tey, parce que préfet dafa gis ni que loolu sagam nangu nañ ko ba jël suñu ay caabi, mu dajale woon fi nag tey ji autorités yi dëkk bi yëpp ak mouvement yi fi nekk yëpp ngir ñu waxtaanee nag problème bi. Te mooy lan? Mooy peut-être jël li nga xam ne mooy réforme yi président doon wax, jël ndox mi delloo ko ci waa Aquatech. Te loolu askan wi wane nañ ko barki démb, nee nañu ñoom fa ñu jaar ci Aquatech ba Aquatech jóge fi, xalaatuñu mukk Aquatech di fi dellusiwaat. Lii mooy kàddu yi nga xam ne moom la askan wi dëkk, te suñ ko weddee ñu ngi ne seen ginnaaw. Wane nañ fi keroog benn marche bu pacifique bu am solo ba nga xam ni Mboro yëpp a génn uniquement pour wane seen naqar ak bëgg seen Aquatech dem seen yoon, parce que Aquatech bëgguñu mu toog fi ci dëkk bi.
Ñun lu ñu bëgg kay mooy li askan waa Mboro, jigéeni Mboro yëpp du bëgg, mooy Aquatech nañu abal, te abal nañu sax ba pare. Aquatech nañu abal. Moom président bu fekkee ne moom askan wi moo ko ñor, te moom lu askan wi nekkee si jàmm la bëgg, mooy moom réforme boobu muy wax, bu yeboo mu xoolaat ko te mu dimbali ñu rek ngir Yàlla rek, Aquatech abal ñu. Te moom fii Mboro dem na fi ba pare sax, ñun nag loolu dong lañ bëgg.
Aussi di indigné wu, di inquiété wu, di am naqar ak tiis ci taxawaayu suñu maire Moussa Ndiaye ci problème mu ndox mi. Parce que aussi bu fekkee dañ lay jiital ci dëkk en tant que le premier magistrat de la ville, je pense que il serait été vraiment nécessaire que nga taxawu sa askan. Mais malheureusement, bon, taxawaay boobu gisuñu ko.
An ni fii Mboro amul maire, amul kenn, ñëpp lan yamale. Fii ndox mi képp ku fi ñëw bëgg koo jël, bu soobee Yàlla sunu bakkan yi ngay jël.